Ci wolof rek nga tënkal ñu très rapide.
Waaw, tey gouvernement bi, premier ministre Ousmane Sonko jiite ko, dañoo ñëwoon assemblée pour waxtaan ci li ñuy wax question d'actualité. Loolu nag, règlement intérieur u assemblée bii moo yore moom moo ni weer bu nekk gouvernement bi war na ñëw ànd ak premier ministre, député yi di leen laaj ci question yoo xam ni askan wi moom la ñuy jànkonteel, muy ci wàllu éducation, ci wàllu njàng mi, ci wàllu paj mi, ci wàllu loyer, ci wàllu santé. Na député yi tànn question yi nga xamante ni moom la askan wi jànkonteel, ñu laaj ko premier ministre. Premier ministre mën cee tontu directement wala mu woo ministre mi ñu tontu ci directement, wax li nga xam ni askan wi am nañ ko njaaxle, ñoom ban yan saafara lañ ci war a am. Donc mu nekk exercice bu ama am solo. Ñu gis ni nag loo xam ni vraiment rafetul mooy opposition bi boycotté ko, ndax yow boo nekkee opposition munoo am meilleure tribune foo xam ni mën ngaa jàkkaarloog directement le premier ministre, laaj ko question ci li nga seetlu ni yow doxul, te muy contrat boo xam ne askan wi moom moo la fal, di la fay, jox la immunité pour nga koy teewal. Nga bàyyi ba premier ministre mën a ñëw, nga war a relayer problème mu askan wi, nga ni da nga koy boycotter pour raison yoo xam ni liéwul ak assemblée, parce que empêché wu ñu la nga wax, mais c'est lié pour des affaires politiques. Loolu nekk benn rupture bu contrat moral entre ñi nga xam ni ñooy waa opposition ak ñi nga xam ni ñoo leen fal, parce que yow boo nekkee minorité assemblée bëgg a boycotter assemblée, mais loolu yow sa teewaay fii doo du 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 am solo. Te boo boycotté, doo boycotté sa salaire, doo boycotté avantage yi nga xam ni par contre député yi jox na, assemblée jox na la ko. Donc kuy teewal askan dafa am responsabilité morale, am responsabilité politique, teewal ki nga xam ni moom la fi représenté. Dëkk bi boo nee doxul, dafa am ay jafe-jafe ci économie, ci sàmm, ci mbay mi, ci faj bi, ci dem ak dikk bi, ci sécurité, ci kaaraange. Mais nga am premier ministre jàkkaarloog yow, nga mën koo woo, tudd ko, tudd turam, tudd ministre bi nga xam ne liggéeyul, tudd DG bi nga xam ne liggéeyul, tudd pàcc ci réew mi nga xam ne am na problème. Yow nga ni du ma ñëw jàkkaarloog premier ministre bi ci loo xam ni règlement intérieur ak constitution ñoo ko santaane. Jàpp naa ni sénégalais yëpp constaté nañ, mais en tout cas affaire opposition bi mérité wul confiance bi ñu ko jox, te ñu ngi leen di woo pour ñu génn ci li ñu nekk, parce que ñun bëgguñu rek assemblée boo xam ni dafa monocolore, benn baat moo fi am. Mais jàpp nañ ni lii day continuer. Dafa baax à chaque fois, chaque weer, premier ministre woo waa gouvernement am ni leen nañ leen waxtaane réew mi, ku nekk wax say problème. Askan wi tamit war a saisir seen i député ci njaaxle yi nga xam ne am nañ ko. Loolu mooy vitalité démocratique, loolu mooy légitimité démocratique, loolu mooy dialogue entre les pouvoirs et les institutions. Donc jàpp naa ni luy continuer la, incha Allah, te njëriñu réew mi rek moo ñu tax a jóg, ndax teesante amu fi, saagante amu fi, cambal cambal amu fi. Gis ngeen ko, lépp dañ koo def dans un exercice. Ñi nga xam ne bokk nañ ci opposition wax nañ li ñu bëggoon a wax te fas yéene ñëw, ñu leen di remercier ci seen teewaay. Ñi si des, jàpp naa ni bu ñu seetaanee li xew tey, dinañ xaw a rëccu lan moo tax ñëwuñu woon. Seen électeur nag, ñi nga xam ne ñoo leen voteel, war nañ leen a laaj bu ñu leen gisee ni leen: bu dee da ngeen a fas yéene boycotté ñëwum premier ministre fii ci assemblée, yéen nan ngeen ñu war a représenter? Est-ce que mooy dem toog ci télé bi, yónni ay nit ñuy di saaga ak di wax loo xamante ni amul, te yow ndayu mbili gi boo jàkkaarloog moom daan ni da ngay waaf, da ngay daw? Donc loolu du responsabilité. Jàpp naa ni tey sénégalais xam nañ ñan ñoo leen teewal ci askan wi ci assemblée. Ñii nag ñoom dinañ leen rendre compte, et c'est pas sur les plateaux de télé wala sur les réseaux sociaux qu'un responsable politique di def liggéeyu député bi. Liggéeyu député ci biir assemblée la. Boycott bi amul benn sens, ndax kenn terew leen ñu wax, kenn xañu leen seen àq ak seen yelleef. Donc ñu ngi leen di woo pour beneen yoon ñu ñëw.
Remarque bi ñu gën a gis mooy am na ci question yoo xam ne peut-être ñu ko doon xaar ci opposition bi, mais gis nañ ni même les députés de Pastef ñoom aussi posé nañu ko.
Non mais bien sûr, parce que ñoom dañoo jàpp ni ñoom li ñu xamoon mooy ñoom dañoo nekk ay député président. Ñoom dañ ko daan wax fii ay député yu responsable. Gis nga bi ñu ñëwee, liñ fi doon laam-laamee ci wàllu contrat yi ñuy dindi, mais directement député Pastef fi ñoo ko posé. Question dund bi ni mu ndax dañ koy wàññi wala duñ ko wàññi, wàllu mbay mi, suñu ressource naturelle. Nekkuñu fi naan premier ministre yaa fi gën, yaa gën a rafet, waxuñu président yéen a fi gën, yéen a fi gën a rafet. Exercice bu sérieux la, bu sérieux la. Da nga fee teewal askan wi, teewaloo fi parti, teewaloo fi Pastef, teewaloo fi keneen. Askan wi nga fi teewal, waa Sénégal nga fi teewal. Te déglu ngeen question yi mooy fan lañ jëm, dund gi fu ñu jëm, xaalis bi fan lañ koy dugal, et cetera. Ñi waroon a poser question yëpp posé nañ ko, te waa député Pastef moo ko posé. Mu wane ni assemblée sous la présidence De Malick Ndiaye ak majorité bi nga xamante ni mooy waa Pastef, bëgg nañ jox dayo assemblée, dayo bi mu amoon. Dayo boobu nag, constitution moo ñu ko jox ak règlement intérieur. Ku ci participer dinañ ko doxal, ku ci participer wul tamit dinañ ko doxal, incha Allah. Merci.
Honorable.